Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, di leen bëgg bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di leen ziar comme ni ñu amee habitude di ko def, di daw ci actualité rien que vous faire plaisir. Ba tax nañu seet si koo xam ni maintenant boo nee làmb boo ko ci génnee du des dara, muy Lamine Gallo. Ñu fekk si ko fii nag ci Géejawaay diwaanam, fa seeni waxtaan ak moom lépp luy actualité ëpp li nga xam ne moo di làmb. Lamine, noo def?
Maa ngi lay fay. Di nuyu monde entier, di la siyaar, di la màggal, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp, yàlla defal leen jàmm ak tawféex. Di nuyu waa parc Lamp Fall gii nga ma fekk, maa ngi nuyu ñëpp, mag ba ndaw, di nuyu xale bu yaradiku bi rek, awa sunu secrétaire bi nga xam ne nii mooy loolu, maa ngi koy nuyu, di jël nuyoo bi di ko jox rek mu jox ko ñëpp, waaw.
Ñun tamit ñu ngi lay nuyu bu baax, Lamine. Gis nañ ni que nag li fi nekk muy actualité du leen lu dul làmb li nga xam ne moo di Modou Lo Siteu. En tant que nga nekk école de lutte Balla Gaye, tey jii nan nga jàngatee boobu combat?
Waaw, dara, au passage maa ngi féliciter le promoteur Mansour Ba, maa ngi koy féliciter bu baax, ndax wax dëgg yàlla journée bi, wax dëgg yàlla liñ ci séentu woon, yaakaar naa ne am na ci tey jii, même su dul 100 %, am na si 90 % wala 95 %. Maa ngi koy féliciter si bisam bi, di ko ñaanal yàlla na ci ay bis yu baree bari yu si tegewu. Di féliciter le roi des arènes Modou Lo, naan ko làmb moom kenn du ko jàngal. Di encourager Siteu pour di ko xamal ni moom it am na si Modou Lo lu mbër amul woon si ay naataangoom. Maa ngi koy féliciter, di ko ñaanal tamit ñoom ñaan ñëpp jàmm ak tawféex. Mu doon dimanche, doon làmb ju neex la woon nag.
Tey noo ko jàngatee ci côté Modou Lo que ci côté Siteu, en tant que nga xam làmb?
Mooy li ma waxoon rek moo ñëwaat, ndax làmb la woon joo xam ne nii tey jii ñëpp dañ ñëwoon Modou favori, mais man damaa dàqoon favori, dama noon làmb ji amul favori, ndax Siteu tey jii mbër la te xale la, daa ànd ak ay mbokkam dem waaji, mu jaral ko combat bi, mu waaj ko ay weer. Modou Lo tamit moom kenn ci côté entraînement, li ma doon wax rek du ma wax ci moom, ndax Modou ñëpp xam nañ ko, ndax lépp lu muy def da ciy jiital fulla ak jom ak fayda. Mais 100 % bi ñu jógoon Modou Lo ne mënut a Siteu mënu koo daan, loolu laa doon bañ. Te man ku gëmoon ni tey jii Siteu ku mën a créer, ku mën a sonal Modou Lo si biir géew la. Te samay analyse defe naa ni àdduna dégg nañ ko 4 jours avant combat, 2 jours avant combat, tegaloon naa leen bërëfin si bëre bi. Mais yàlla def xëy na ay Siteu ak ay mbokkam daa mel ni dañ maa dégg, te li ma waxoon loolu la indi, loolu la sonalee Modou.
Lan moo tax nga dàkkoon favori bi? Fan nga ko teg? Ci expérience wala ci la nga ko teg?
Non, c'est que Siteu da di xale, te làmb da ngay toll benn moment boo xam ne làmb da lay wuy si. Siteu làmb da koo wuy si, xale la te tamit mu am ngëm-ngëm dem liggéey, entraîné ji. Tey jii am na loo xam ne ni man te ñu tegal ko titre roi des arènes, loo xam ne ñëpp ne woon si Modou Lo waru woon jël Siteu, lii du combat, lii du combat. Loolu dafa waroon moo yokk jom Siteu, mu jaral ko mu dem rayante ji. Siteu ñëpp gis nañ li mu indi keroog, mosu koo indi ci làmb, mosul am kàttan bu toll noonu. Na ma naan Siteu combat bi mu yor yëpp daawul entraîné, da daan nax nit ñi, mais combat bi da ko jaral muy lëlu dem toog fii, ñëw pare dem Gambie, jóge Gambie dem Dionewar, nekk ci préparé wu. Kon pourquoi pas kooku tey jii li tax ko jaral mu sacrifié wu lépp di def loolu, war naa mën a daan, war a mën naa am lu kenn amul si Modou. Te wax dëgg yàlla keroog confirmation bi ñëw na.
Ñu bëri tamit nee nañ Modou Lo dafa indi poids, man dafa rëy carrément ci combat bi te warul woon.
Non, nit ñi ñoo gis poids, nee naa leen poids du dara. Poids tey ji xam nga ban poids moo bon? Poids boo liggéeyul ba moom ko. Mais Modou cooli cooli poids bi Modou lépp làmb ja moo ko def. Modou mooy attaqué, mooy dóor, mooy xeex. Est-ce que xam ngeen Modou tey ji li mu doon entamé, prise yi mu doon entamé, loolu su fekkoon Modou tey jii poids bi arrangé wu ko, du ko mën, kon bàyyi na bu yàgg. Mais Modou gisuma fu mu wane signe de fatigue, muy parce que combat bi lim ci enchaîné moo bari. Modou ku koy wax rek da nga naan ko gàcce ngaalaama, def na li mu waroon def lépp. Mais tamit da ngay xam ne bëri ñaar a koy def. Siteu teg na stratégie am boo xam ne kenn mënu si dara, loolu moo ko arrangé. Ndax man mii di wax ak yow, ba may analyse rek loolu laa ko digaloon, mooy Siteu amul lu muy prouver si làmb ji, na ñëw téye boppam, di fexe di dóor Modou Lo, di arrière, di déplacé wu, bañ a taxaw faa mu aspirer Modou Lo pour Modou Lo di yegg si kawam. Man Siteu li ma ko waxoon loolu la def, moo tax mënu ma ko critiquer. Làmb ji moo laajoon noonu dimanche mu bëree ko noonu, mais Modou wuti naa wuti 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 ba sonn. Mais am na yenn yoo xam ne nag titre bi mu yor du caaxaan moo ko may. Kon am na yenn yoo xam ne du ko bëree tey jii ba saraxe boppam, ndax tey jii Modou am na nu mu doon xëppoo keroog si kaw Siteu rek, day saraxe boppam rek.
Yaa ngi koy wax sa biir di wax nga ni Siteu amoo loo koy blâmer, kon booy blâmer Modou Lo ngay blâmer ci ban côté?
Non, Modou blâmer wu ma ko de. Ñoom ñaari mbëri dimanche aw ma ku ma ciy blâmer. Ku ci nekk li nga war a def, def nga ko. Modou ñëw na, attaqué na, xeex na, def na lu ne, wut na wutati, mais xoolal dara doxul. Siteu moom stratégie am teg na ko, te loolu la entraîné, te loolu la ko ay kët sam digal. Te man mii ngay gis, gisuma Siteu, digguma Siteu, siquma ak moom benn kër, te man loolu laa analysé woon ni Siteu loolu la war a bëree. Kon Siteu li mu bëree baax na. Modou tamit li mu bëree baax na. Làmb la woon. Kii daa ñëw pour daan si, kii ñëw pour daan si, mais kii daa ñëw ibbi bëre bi, kee nangu te ibbi bëre bi. Loolu la rek.
Ba pare mu mel ni affaire bi tamit neexul ki nga xam ne moo di Modou Lo, ndax boo xool daf ko yóbbu ardo, te Modou Lo combat bu mel noonu mi ngi koy soog am ñu koy yóbbu ardo.
Waaw, Modou il fallait keroog mu dem ardo, ndax li ma la wax rek, relance bi ak taille bi da ciy joué. Modou pour mu daan Siteu wala mu bëggoon jël li mu bëggoon si Siteu, il fallait mu ñooxu ko, te ñooxu yooyu mu ko doon ñooxu mënoon na jël coup yu gën a metti yooyu. Keroog Siteu tamit am na uppercut yu ko Modou dóor mu mball yu bari. Tey uppercut yooyu bu daloon maar day taali Siteu. Modou tamit sans contrôle bi mu doon demee si Siteu, mënoon na see jël coup bu gën a metti boobu. Ardo du dara gaa nag. Loolu tey jii Modou Lo, Modou c'est la mbër, Siteu mooy premier mbër bu yóbbu Modou Lo ardo. Modou Lo ba muy bëri ci làmb ba léegi mu ngi mës a dem ardo. Xëy na tamit loolu Siteu moom tey jii gagnant la ci moom, calcul gagnant la ci moom.
Mais tey loolu noonu, est-ce que nekkul ni bi moo merloo nga xam ne moo di Modou Lo? Parce que bi affaire bi jeexee bëri na sama naataango yi fa dew, mais da ngay xam ni kanam gi firiwul, dafa am lu ko naqari.
Non, déggoo, Modou am na ndam, man gisuma lu ko war a naqari, ndax tey l'arbitre c'est maître du terrain, yëkkati na loxoom. Xëy na suweem mooy li mu bëggoon, xëy na la amul. Nit di nga am lu la metti, mais li nga am mooy la ma doon wax samay interview rek. Modou Lo képp ku naan ko yaa mën Siteu, yaa ngi koy nax. Siteu képp ku naan ko yaa mën Modou, yaa ngi koy nax. C'est que tey jii ñu bëri am nañ déception, mais xalaatuñu woon ni tey jii Siteu dina tenir loolu Modou Lo. Te Modou Lo ci moom su tëddoon ba guddi jot nga ni ko nangam ak nangam ak bëre bi ak caay-caay ji nekk ci moom ak li ma xam ci moom, ku ne ko woon Siteu dina tenir noonu du ko gëm. Mais làmb làmb la, làmb la. Keroog Modou làmb da koo xaw a du mooyu tuuti, ndax Sénégal comme li may wax rek, da ngay toll benn moment boo xam ne nii dañuy bëgg ku Siteu. Keroog làmb ci boppam moo bëggoon daan Modou Lo, mais yàlla ne yàlla antul, ndax yàlla mooy yor dernière décision, li may wax chaque jour. Mais keroog làmb dimanche, làmb dañoo bëggoon tey ji du cadre Siteu lañ faral de, mais dañoo bëggoon Modou daanu dimanche.
Ci lan nga jàngatee bu wax kàddu gu mel noonu? Maanaam su ma la déggee comme si que dañuy sot Modou Lo, dañoo bëgg mu daanu.
Non, waxoo ma si ko lu parce que xam nga lu tax man chaque jour loolu rek dama koy xool si ñun. Balla Gaye tolloon na foofu. Balla Gaye c'est le meilleur, tolloon na fi ay jamono yoo xam dafa ravagé ñëpp, mais toll na foo xam ne làmb ñoo ko sot.
Ci nan lañ ko sotee comme?
Waaw, làmb moo demee noonu. Yékini bi ko Balla Gaye di daan, làmba ko daan. Tyson bi ko Yékini di daan, làmba ko daan. Roi bi moo naqaree yor. Da ngay toll foo xam ne am na ñoo xam ne làmb dafa am ay lobby yoo xam ne ni soo si nekkul rek mënoo koo xam. Daa am lobby yoo xam ne nii tey combat bi day taxaw kii ak kii mu jarale ñu def ci seeni millions, te yow doo leen xam sax yow mbër mi, mais dañuy bëgg kee sute rek. Duñ xam ñaari mbër yëpp, wala mën na leen jare ñu dem si beneen mbër ma suñ dañuy ñëw taxaw nga xam ne ñii kat dañ laa fa ndax seeni millions lañ yor te dañoo ñëw pour jàpp. Làmb moo bëri ay secret, bëri ay déchets yoo xam ne kenn mënu koo xam, ku ko dundul nag mënoo koo xam. Man chaque jour li ma dama yàgg ci làmb, yàgg naa ci milieu làmb, xam naa ci lu bari, kenn mënatuma cee jàngal dara. Du ma ne xam naa lépp de, mais li ma ci xamul bariwul. Mais Modou, li ma la mën a wax rek keroog mooy yàlla moo ànd ak moom.
Mais ci côté sot boobu noonu, ñu bari ne nañ waa Géejawaay lañ te sax dañoo bëgg ma kii di Modou Lo daal di daan ki nga xam ne moo di ki nga Siteu daan Modou Lo ngir Balla Gaye mën a kii.
Non, loolu waxi supporter la rek. Modou Lo ku ab bëri fans fii la biir Géejawaay. Modou Lo ku bëri fans fii biir Géejawaay la. Kon yooyu ay waxi supporter la, ay waa Géejawaay. Man moom jàpp ma ni mbëru Géejawaay ak ku sës booy Géejawaay mu ngi doon bëgg pour Modou Lo daanu. Loolu moom gëwuma ko moom, ndax yaakaar naa ni fii nit.
Bari nañu ko wax ci ay commentaires.
Waa xam nga tey ji ñiy wax mën nañuy ñiy wax rek, mën nañuy wax rek. Mais billaay wallaay, xool man de fii laa taxawee, sama loxo ndeyjoor laa tàllal. Su fekkee yéene naa Modou Lo dara lu ñaaw wala lépp loo xam ne tey jii làmbu dimanche bi yéene woon naa ko defet wala dara, lépp lu may wut sama àdduna yàlla bu ma ko am, ak lépp lu may wut yàlla bu ma fekkee samay njariñu doom. Siteu su fekkee yéene naa ko defet keroog dimanche wala ma yéene ko leen lu bon, yàlla bu ma fekkee samay njariñu doom. Li may wax ni man lépp lu may wax si rek lu ma gëm la, man du ma wax lu ma gëmul. Barke alxuraan, billaahi wallaahi wa taalaahi, que le meilleur gagne laa doon demee si ñoom ñaar ñëpp. Aw ma ci kenn yéene bu ñaaw.
Ñoom ñaar ñëpp am naa si ñoom ñeewantal. Damaa amoon ci ñoom ñeewantal. Mais après soo xoolee si biir combat bi, dem naa ba sax du ma la nëbb, sama xol dem na ba mujj gi dama faral Modou. Ndax stade bi toog naa ci ak ñoo xam ne ay tête yoo xam ne fooguma ko woon gis ñuy jubilé di def loo xam ne man damay toog naan sénégalais yi ñëpp a soxor. Da ngay dem ba dootoo wóolu nit. Dimanche dama cee jàngat lu bari. Damay gis stade làmb ya ñoo xam ne xaw ma ni woon faralewuñu woon nii Modou te amul solo. Gis nga ñooñu di def loolu, suba ñoo koy def Siteu, suba ñoo ko defoon Yékini, ñoo ko defoon Tyson, ñoo ko defoon Balla Gaye. Suba démb keroog dimanche ñoo ko def Yékini, Modou Lo réussirul, ginnaaw suba ñoo koy defaat keneen. Moo tax làmb làmb la, soo si tolloo profitoor rek te xam fi nga yem, bañ a rëy rëylu, bañ a def da ndax ñi lay fal ëllëg ñoo lay folli.
Mais tey jii ak ni chute bi demee, ñu bëri dañ ne ki nga xam ne moo di Siteu moo daan parce que loxo Modou Lo mi ngi woon ci suuf. Nga nekkoon stade gis en tant que nga xam làmb, tey lan nga ñu mën a wax ci chute bi?
Non, nee naa la première chute bi ñu koy wax ak yooyu yëpp maa ngi fa. Man mii taxaw naa ne su ma doon arbitre damay jox Siteu ndam li.
Ndax la?
Ndax action bi ni mu demee ak fi ma toogee ak li ma gis. Mais à la fin bi ñu demee VAR, ñu xoolaat, ñuy wane image, ñu xoolaat, ñun ñi nga xam ne lu mu bon bon ay entraîneur lañ, am na luñ jàng. Mais loolu lépp sax du ma ci sori, dañ koy bàyyi comme CNG bi moo fi nekk. Tey am na loo xam ne su ma koy toog di ko wax sax day mel ni leneen la, comme li may wax ni day mel ni par loola wala soxoree la wala dara. CNG dina def liggéeyam. Ndax maa ngi dégg Père Max, maa ngi koy nuyu au passage, def na recours, dégg naa day dugal recours, day def loolu lépp. Mais CNG moo fi nekkal mbëri. Nañ toog seetaan rek, déglu CNG, lu ñu def rek noonu la.
Mais tey yow en tant que nga nekk entraîneur, lan nga ñuy teg suñu loxo loo xam ne dina wóor ci chute boobu ak ni nga xam ne victoire bi noonu la demee?
Non, victoire bi, arbitre yëkkati nañ loxo Modou.
Bien sûr.
Par avertissement. Siteu am na deux, Modou am trois. Loolu la rek, loolu lañ joxee Modou ndamam. Te loolu ndam lu ne nit amee na ko fi.
Mais ñenn ñi tamit ñi ngi naan ki nga xam ne moo di Siteu def na quatre appui.
Non, yooyu dañuy wax rek, dañuy wax rek, ndax gis nga action boobu gaaw na gaawaay boo xam ne nii ku ci seetluwul sax mënoo koo xam. Ndax Modou Lo fi mu dóor épaule am rek, soo xoolee saako ba moo fa nekkoon, saako ba daa puus, fa la épaule bi ñëw dugg. Siteu def na 4 appuis, am na côté boo xam soo fa taxawee da ngay gis 3 appuis la def, am na foo xam soo fa taxawee da ngay gis 4 appuis, ndax am na benn appui boo xam ne mënoo koo gis. Ndax mbir mu gaaw la. Man daal su ma doon arbitre, arbitre bi li mu def looloo gën rek, ndax keroog keneen ku mu fa yëkkati woon loxoom, làmb ji mën naa toj te mën na indi leneen. Arbitre yi liñ def loolu dem nañ xool VAR bi, xool ko, xoolaat ko. Gis nga arbitre yi lu mu bon bon def nañ benn 2 minutes si VAR bi. Dem na ba ñeenti arbitre yëpp groupe di xool ak seen président muy Babacar ñëw di xool. Kon liñ gis ñoom loolu la.
Siteu dafa wax ni dafay dugal recours. Lan nga xalaat ci loolu, ci recours am bi nga xam ne moom la war a dugal?
Waaw, CNG bi dañ fee nekk pour àtte te luy yoon rek. Suñ gisee lu ñu war a valider la, dañ koy valider sans hésiter. Suñ gisee lu ñu war a valider la, duñ ko valider. Nit dugal na recours ba tàyyi gagné, nit dugal na recours ba tàyyi ñu rejeté ko. Loolu moom au niveau du CNG dañ koy bàyyi, décision CNG la quoi.
Mais en tant que président tey, lan ngay wax ki nga xam ne moo di Siteu ci recours boobu? Est-ce que war na wala soit warul?
Ankay war na. Siteu dafa am staffam, am ay mbokk, am lépp. Ñoom ñoo gis ba toog tey jii ne dañuy def recours. Ñoom ñoo xam ne si tax ñu koy def, nañ ko def rek. Mais man awma ci problème. Man li may ñaan rek, yàlla na suñu borom def li gën rek.
Walla moom.
Waaw.
Ki nga xam ne nag moo di Siteu ak Balla Gaye daal di taxaw, nga nekk école de lutte Balla Gaye.
Wax Daa taxaw.
Ah, gars yi ne nañ Siteu ak Balla Gaye taxaw na de.
Taxawul de, gars yi dañuy wax rek. Démb xanaa seetaanoo émission Baye Ndiaye bi? Baye nee na woogul Siteu, woogul kenn. Ñoom daal kale nañ Balla Gaye, mais ñu ngi xool adversaire u Balla Gaye. Néewuñu Siteu, néewuñu kii, néewuñu kii.
Ah, gars yi
Mais combat Siteu Balla Gaye, combat du ko dàq, combat njarndéem la. Combat boo xam ne nii ku ko tëgg, gëm naa loo def ay millions doo ko réccu. Làmb ju neex la. Maa ngi ñaan su taxawee ak jàmm, yàlla Balla Gaye am ndam, incha allahu rabbi.
En tant que entraîneur, nan nga jàngatee benn boobu combat?
Làmb la.
Ndax yaa ngi naan combat njar la, comprendre.
Làmb la.
Njar.
Déggoo wala Siteu, képp ku ko jël guddi yuñ toll, demal liggéey, ndax fi mu ne nii xel maa ngi dal si de, te lii mu mos nii dafa neex de. Dama lay wax muy Balla Gaye ak Pathé Demba ak ñëpp a wax, ku ko jël demal nga liggéeyi. Dem entraîner ji, ànd ak ñi nga war a àndal, làqatu lëlu, xam ne am nga combat.
Mais tey ñu bëri ci côté Balla Gaye ñi ngi naan ni mu meloon bu njëkk ak léegi c'est diamétralement opposé. Est-ce que réellement réellement tey gis nga ci Balla Gaye loo xam ne tey war na mën a daan ki nga xam ne moo di Siteu?
Balla Gaye nan la meloon bu njëkk te melatu comme nan?
Rapidité mi ngi woon ci moom, xam nga benn genre yow xamoon nga gaynde dëgg par rapport ak léegi.
Xam nga yéen Lii ngeen doon wax ba mu nar a rey Tapha Tine fii si ASC yii ngeen ko doon wax. Non, dama lay wax, gis nga Balla Gaye moo nit koo xam nitu jom la. Nii ngeen doon def naan Tapha Tine ko mën ak moo ko def nii ak moo ko ba mu nar koo rey fii si làmb ji.
Tapha Tine a ngi nii ba léegi wérul, dóor yiñ ko dóor si bopp bee ko jàpp. Wax leen fi Balla Gaye loo leen ko war tax lii ngeen di wax yëpp da ngeen fi sonal après Siteu wala keneen ku muy jël ak Balla Gaye xale la. Man mii rek gone gu ndaw laa tax man maa ko mag. Man maa ko mag, du ma gone sax gaa, mais man maa ko mag ndax maa ngi ak 39 ans. Te man maa ko mag, kon xam nga ne Balla Gaye xale la. Te man mën naa fëgg waat ni tey jii Siteu su ko Balla Gaye magee du ne du mat 2 at wala 3. Su dee Balla Gaye ko mag sax. Mën naa nangu sax Balla Gaye ko mag ndax frère am la. Mais du mat 3 at wala 4. Balla Gaye xale la. Te mu ngi ci ay entraînement, mu ngi liggéey. Yow da ngaa gëj kañ nga gëj a gis Balla Gaye?
Yàgg na.
Waaw, man mii di wax ak yow, xam nga kañ laa gëj a gis Balla Gaye? Dama la ko mën a wax, Balla Gaye mu ngi ci entraînement, man maa ngi nii sama liggéey, mais tout le temps mu ngi ànd ak booy yi di liggéey. Di hivernal di def boobu ba léegi lu mu musul def si carrière am. Balla Gaye bàyyi leen ko rek, mu ngi ci ruq, mu ngi entraîné. Làmb ji na taxaw, mu dem liggéey ànd ak ay mbokkam te ñëw, suñu borom defal ko ndam ci kaw Siteu. Man loolu laa bëgg, man damaa bëgg làmb jooju sax laay tàmbalee communiquer.
Ñëw ci entraînement école bi, yaa ngi koy encadré lu baax.
Non, Balla Gaye deful dara si école bi ndax saison bi daa tëjoon. Man mii ngay gis sax démb laay doo ko tàmbali si écurie bi. Man démb laay doo ko tàmbali te damaa ñëw toog di seetaan.
Mu mel ni tamit waa Géejawaay bëreem ak Modou Lo lañ gën a bëgg que sax ak Siteu.
Waaw, mais xam nga tey ji communication boobu doo ci fi ne ni Modou c'est le roi, mooy tànn. Modou mooy xool ku ko neex mu ne moom laay bëree. Maa ngi dégg ay te nit doo ko dindil ay décision am, comme li ma doon wax rek. Maa ngi dégg ay supporters am, ay nit yoo xam ne ñu ngi génn di wax naan bëréewuñoo ak Balla Gaye, bëréewuñoo ak di dàngam ak sàngam. Am nañ ci plaidoyer, nee nañ Modou daa fonkuy kàddoom, loolu amul benn problème. Mais Balla Gaye mooy Sa Thiès, Modou na jël Sa Thiès.
Modou Lo.
Modou Lo Sa Thiès, làmb du ko dàq. Maa ngi dégg démb am na benn innocent boo xam ne maa ngi ko dégg mu ngi génn di wax rek, moom day wax rek, day wër di wax rek. Man du ma tudd turam nag di ko tooñ, mais Sa Thiès mbër si làmb kenn ëpp ko supporter. Sa Thiès am na supporter, am na mbooloo, ndax liy topp Balla Gaye yëpp ñu ngi koy topp. Kon Modou Lo war na bëre ak Sa Thiès.
Kon daal pour l'instant, pour nga conseiller ko pour mu ñëw ci Balla, il faut mu jaar ci Sa Thiès.
Modou moo ne xale yi lay bëreel, ku mus sa bëreel lay bëreel, te ñoom démb dañ koo confirmer. Nee nañ Modou li mu waxoon jugu ci ba léegi. Déggaguma nag Modou wax, mais Modou su bëreewut ak Balla Gaye rek, man damaa bëggul combat Modou Balla Gaye sax.
Lan moo tax?
Man maa bëgg sa Modou Lo Balla Gaye Siteu laa bëgg, Modou Lo Sa Thiès laa bëgg. Billaay wala su ma yàlla mayoon alal, ay milliards, ma mën a tëgg làmb, ñaari combat yi dama koy tëgg.
Loo gis ci loolu?
Dafa neex.
Ban analyse?
Ay combat Jànq la. Làmb dafa toll foo xam ne xoolal Modou Lo Siteu dimanche bi passe, làmb jànq la. Làmb jànq léegi mooy doxal. Xoolal Lac de Guiers jël Ada Fass, loolu mooy làmb jànq. Xoolal si Gris Bordeaux jël Zarko, loolu mooy làmb jànq. Xoolal Eumeu Sène lu muy xaar tey pour jël Alioune Seye 2, boobu ba léegi mu ngi ragal di laaj xaalis yoo xam ne kenn du ko fay. Làmb jànq yooyu dafa war a taxaw. Ay Eumeu Sène Alioune Seye 2, ay Modou Lo Sa Thiès, ay Balla Gaye Siteu, làmb yooyu ñooy ay làmb jànq. Zarko mii mooy loolu. Tapha Tine pourquoi pas warta mën a jël pooka na may Gris deux sens, wala mu jël Moussa Ndoye, wala mu jël Moussa Ndoye ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp làmb la yu neex. Ah, luñ bëggati tamit. Làmb jànq yi dafa am solo. Làmb dafa war a doon làmb jànq, amul ay man rawanteeg ay kii moo raw kii ak kii war raw kee. Ñoom ñëpp dañoo war a bëree comme ñëpp. Modou Lo na jëli Sa Thiès, Balla Gaye na jëli Siteu, Gris Bordeaux taxaw na combat mook Zarko. Comme ni ma ko waxee, Eumeu Sène na dem jëli Alioune Seye 2, Tapha Tine na dem jëli ñooñu tey, jëli ay Moussa Ndoye wala da, ndax làmb ji moo toll foofu léegi. Dañoo war a rayante.
Fan nga teg tey analyse bu pertinent bi nga xam ne def nga ko?
Ah.
Fan nga teg analyse bi nga xam ne teg nga ko, maanaam analyse bi nga fi wax, mbër yi nga ci boole, ci nan nga ko tegee?
Non, làmb jànq lañ si la amateur nekkuma la. Xoolal dimanche keroog làmb ji ni mu neexee. Làmb dimanche dafa neex.
Torop.
Dafa neex. Nañ jël na làmb jànq yi laa soxla. Man ay combat revanche yi sax bugguma ko. Combat revanche sax dama ko
Mais ma waa géej waaye ñoo bëgg diggante Modou Lo nag ak Balla Gaye, bëgg ngeen ko lool.
Non, yow su fekkee yow da nga koo bëgg nga ni man yow da nga koo bëgg.
Yow bëggoo ko yow.
Non, ne man wax naa la li ma bëgg, man wax naa la samay bëgg-bëgg. Nga bëgg ma forcer ay Balla Gaye Modou Lo.
Mais waa géej waaye ñoo koy wax, bari na. Boo nekkee internet bi yaa ngi gis tout le temps loolu la ñuy commenter, dafa bari tellement que ci nopp nit ñi, moo tax tamit tey ñu toog ak yow rek.
Waaw, mais man tey jii ñun ñëpp mën nañoo wax, mais man xëy na bo tey jii Siteu ñëpp dañ ñëwoon tey jii Modou Lo ko mën. Ñëpp dañoo jëloon Modou Lo jox ko favori. Man damaa ñëw dévier woon ñëpp ne leen gisuma favori. Su Modou mënul Siteu, te man samay wax ak gañew ma ñoo ñëpp, aw ma si ñoom dëgg.
Dëgg la.
Père Max Mbargane léegi lañ déggante, même pas 30 minutes. Nee na ma carrément déglu naa ñu waxtaan, mu ne ma déglu naa sa analyse bu baax. Ma ne ko père, daa mel li ma analyser loolu ngeen bëree de. Mu ne ma billaay loolu lañ bëree, dégg naa ko bu baax a baax, yow ndaanaan nga. Man tey jii man demeewu ma xelu kenn, sama xelu bopp laay demee.
Ndax sama xel doy na ma quoi.
Yaa ko wax sànq sa biir wax nga ni école bi commencé ngeen li nga xam ne moo di entraînement yi, mu mel ni yéen a ngi ci kaw. Ana lan ngeen di waajal kon?
Booy dañoo hivernalu, hivernalu nañ, hivernalu bu metti. Ñëw naa, gis naa leen ñoom ñëpp ak seeni volume ak seen poids. Li si des nag mooy liggéey. Dinaa leen liggéeyloo ba macha Allah, li ma bëgg ci ñoom, ku ci nekk dinaa ko def sa yaram, ndax ku ci nekk xam naa li nga mën ak loo mënul. Ku si ne xam naa lu sa yaram àttan ak loo àttanul.
Kon Lamine Gallo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Ana yan nga kàddu rek ngay bàyyi comme message ci jëmale ko ci làmb ji?
Waa, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal axlu làmb ji yëpp. Maa leen di ñaanal liñ bëgg tey jii si làmb lépp, suñu borom defal leen ko. Maa ngi ñaanal ñëpp, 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 di ñaanal Géejawaay, benn mbër bu fi nekk di takk ngeem rek, sunu borom defal la ndam si barke Seydina ma. Di ko ñaanal école de lutte Balla Gaye gi yëpp, yàlla na leen Yàlla may ndam, mbër yi fa am combat yëpp. Ndax defe naa ni Loo Karim, Caatu Daawda Fall, fils de Balla, Youssou Ndour, Dugar Pël, La Joor, ñoom ñëpp am nañ combat. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen sunu borom defal ndam bu sedd guy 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 seen combat yi. Maa ngi leen koy ñaanal ñoom ñëpp. Di nuyu ñëpp nag, di suyaat ñëpp encore une fois, di nuyu waa parking Lam Fall bi yëpp, di nuyu sëñ Xaadim borom def gis sa Touba. Maa ngi koy nuyu bu baax. Moom sama waay la, sama xarit la. Non, temps yi dama war a ngee, temps yi dafa faa ma am ñu tàng quoi. Sëñ Xaadim nag mooy le premier, mooy fi ne ni mooy sama titulaire. Maa ngi koy nuyu, mu nga dëkk sa Touba, borom def gis. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak tawfiix. Lépp lu waay di wut si moom rek, Yàlla na ko sunu borom defal si barke alxuraan.
Amiin, amiin. Kon mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi ak bàyyi xel Univers Info TV ngir ñu lay indi lépp lu ëmb ci actualité. Merci beaucoup Amath. Abonné, like, partager ngir ngeen mën a jot vidéo yi. Merci beaucoup.